Xëy na ci information boobu noo ko jàngate ak peut-être li ci ñenn ñi di ragal, ndax yow njootu nga ni loolu mën na ci am?
Non, sañ na daw, ku yóbbu sa famille kay.
Ah mais Vacances sax mën nga yóbbu sa famille ah.
Sañ na daw. Ah, gars yi ñoo ko waroon jiitu, famille moo ko waroon jiitu, moom mu topp ci doog a dem. Mais ba léegi dañuy def point d'interrogation foofu. Mais li may wax rek mooy que lii nii man moom bettuma parce que.
Ma luyee la kër ni la suba boo ma fayulee ma yóbbu la kaso. Guddi gi ñu ne ma ànd nag ay mbokkam.
Ànd ak jabaram.
Ànd na njabootam.
Doomam.
Génn.
Te sax instant yii mindaan bi laay xool bu xam, parce que am na kër fii soriwuma sànq, maa ngi koy jéemoon xoos xoos di aw, waaye fekk fa kenn.
Waaw de man.
Bàyyil yooyu, baax na.
Ah déet rek, imagine loolu rek amet, suba boo ma fayulee dinaa la tëj. Ma dégg waa koñ bi ne ma ànd nag njabootam daw, kooku naru maa fay. Génn na dem, jóge na si réew mi dem, mooy kooku naru laa fay rek.
Yaa ngi gis Waly Diouf Bodiang dafa waxoon li yëpp bu yàgg. Dane li ñuy seetaan, suñ ko seetaanee, dina am ñu bëri ñoo xam ne dinañ yolleeku, parce que dinañ jéem a trouver benn porte boo xam ne dañuy daw, parce que am nañ ay privilèges, am nañ ay comptes yoo xam ne paradis fiscaux. Ba léegi waxuma ba Sëñ Bassirou am na ko, mais am na ay comptes yoo xam ne moo leen rassuré, yooyu wóor ne su génnee Sénégal dara du leen si fekk. Te dañ am vie boo xam ne vie bu paisible la ak seen i njaboot. Pour rappeler, Bassirou doomam bi nekkuñ fi woon sax Sénégal, peut-être dañu fay ñëwoon après àndaat dem. Parce que Bassirou am na këram yenn yu ma xam, benn bu ma xam. Soriwul fii dara. Nee naa la sànq romb naa fa. Mais fekk ba fa gardien, peut-être gardien baa ngi ci biir.
Day daa fatu di noppalu.
Yaa ngi gis bis buñ bàyyiwul xel lii, maanaam ñi nga xam ne tey ñoo war a rendre compte askan bi.
Les trois vieillards.
Ñi Ñi bàyyi leen ci boppam, ñi mun a aw am prox loolu boo xam ne foofu la ñuy aw pour dem rëcc. Je pense que loolu échec la si li nga xam ne moom mooy régime bi fi nekk nii nii nii. Amul kenn koy dut baaraam tuuma nag ne moom moo waroon arrêté lu ñu mel. Mais aussi dafa am lenn loo xam ne nee nañ moo koy protéger, nee nañ procureur la. Mooy texte yi ñu war a modifier pour permettre ñu mun a jàpp ñi nga xam ne tey dañ jàpp ne si yoon la ñuy liggéey. Mais bul fàttali que Ousmane Sonko déposé woon na deux plaintes. Contre kan? Contre Serigne Bassirou Gueye. Benn bu mu ko déposé woon au niveau de la Cour suprême, te bu mu déposé woon au niveau de la Cour suprême, jamono ji noonu ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior moom moo nekkoon ministre de la Justice, te waroon na amoon na obligation artu si yëf yi, comme ni nga ko defee woon l'exemple du juge Téliko, te ba ñu jàpp ne dëgg amoon na, feeñ na. Donc foofu amoon na parloo ba tax plainte Ousmane Sonko bu mu déposé woon contre Bassirou dañ ko war a déclencher waat. Pourquoi pas? Parce que deux plaintes la. Ñu ne rapport bu en avril 2024, ñu ne OFNAC si direction bu sëñ Bassirou Gueye dafa publier benn rapport boo xam ne 92 pages la sur les activités de 2022. Mais soo xoolee document boobu noonu, dañ ne la lim si wane mooy mbiru détournement deniers publics ak faux et usage de faux. Mais dafa amoon beaucoup de critiques par rapport ak yenn infractions yoo xam jàppoon nañ ne am na ñenn ñu ko luubal si réew mi. Ñu toog en avril 2024 encore, ñu publier un rapport boo xam ne rapport 2023 bu OFNAC bi nga xam ne dafa détaillé lu toll si 53 plaintes yoo xam ne ay nit ñoo ko def, ay société. Donc ñu ne si 53 plaintes yooyu noonu, ñi ngi ko am si li nga xam ne mooy 40 rapport d'enquête transmis yi nga xam ne dañ ko transmettre la justice. Maanaam ay rapport d'enquête la, ay rapport yoo xam ne rapport détaillé la pour permettre nga xam ne plainte bi kat lii moo ko waral wala lee moo ko waral. Mais furax ba tey amul dara li nga xam ne gis nañ ko si, muy manque de transparence par rapport ak à sa gestion, moom mi nga xam ne tey moo fi nekkoon. Daouda mu ngi koy wax léegi par rapport ak li nga xam ne mooy les 50 à 60 dossiers yi nga xam ne moom Bassirou Gueye téye woon na ko, jox ko Macky Sall, Macky Sall def ci li nga xam ne moom mooy jojam, te ba léegi amuñu li nga xam ne moom mooy firnde que moom def na li nga xam ne mooy yoon. Donc xam nañ ne kan la fi nekkaloon, ki fi nekkaloon mooy le président de la République bi nga xam ne mooy Macky Sall bi fi nekkoon, moom la Bassirou nekkoon. Donc moom complice su le président bi fi nekkoon la, l'ancien président de la République. Mais aussi lan moo gën a triste mooy fi nga gën a Sénégalais yi gën a mere mooy les faits ba tey, mooy dans le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, parce que boobu taxawaayam dafa doon taxawaay boo xam ne taxawaayu partisan la amoon, la amee woon, alors que dañu doon xaar mu am taxawaay bi nga xam ne taxawaay goo xam ne dafa sol yëre justice, maanaam pour doxal dëgg ci biir réew mi. Loolu nag moo lay wan ne ñu suñu réew fan la nekkoon Si ban suuxee lañ nekkoon. Réew mi mu ngi doon suux, ñu ne ko waxu xaalis, mais nekk too mbiru xaalis bi sax garaaw, mais nit ñi nga xam ne ñooy servir ñi nga xam ne ñoom ñooy les politiciens, loolu la ñu doon nemmeeku ci yenn direction yi ak administration yi. Moo tax non seulement raxas, mais da ngay raxas bale, da ngay bale fobeere seen bureau yi, même soo leen da même seen bureau yi, jour bi ñuy dem, da ngay fobeere, bale, pompe, wóorul, parce que ay virus lañ jotox. Parce que dafa am loo xam ne dafa neexul en fait ci askan bi. Ñiy wax ñi lay tuumaal, yow amoo sax preuve pour yow setal sa der. Waxuñu ne nga da ngay dem France que nga dem fii tëg dem vacances, soo sa vacance du neex. Te yaa ngi gis pour mu am fit sax mun na sax bañoon na wax ne moom kat du daw, dina ñëwaat. Mais bis bu dawee mooy gën a garaaw, dañ ko dóor compte max. Bis bu dawee dañ ko laal compte max. Yaa ngi gis ñoom lépp lu ñu doon defal Ousmane Sonko, jàpp ne war nañ ko mun def Ousmane Sonko, day retourné waat seen kaw, seen kaw. Maanaam bataille bi du ñoom, ñoom ak Yàlla la, du ñoom ak Ousmane Sonko, ñoom ak Yàlla la. Man chaque jour loolu laa leen wax, nee naa leen bés bu ñu demee ba gis Pastef ñu au pouvoir, ñoom ñu amoon pouvoir léegi faible, kon ñoom war nañu tiit, que ça soit Antoine Diome, que ça soit ay ñoom Diouf Sarr, ay Dora Gueye ak Mame Mbaye Niang ak moom mi nga xam ne tey munoo ko si génne si xale yi nga xam ne dañ leen faat, parce que moom moo provoqué lu ni mel, un dossier judiciaire qui a été politisé. Man je l'avais dit au niveau du siège de Benno Bokk Yaakaar, nga laaj leen ne leen est-ce que bëggoo leen tëj Ousmane Sonko pour mu bañ a bokk ci élection yi? Mais loolu rek mooy nekkoon firnde bi pour rek xeex mu jar leen ñu tuur ay bakkan. Bassirou boobu lan la woon? Moom nekkoon procureur. Je pense que defoon na une conférence de presse di am lu muy leeral, mais il s'est accusé lui-même, parce que soo yëg wax di nga am moo yoo xam da lay rëcc, te xamuñ ne sénégalais dafa am intelligence yoo xam ne au-delà du discours dañuy analyser li nga xam ne mooy le discours du fond. Mooy ko il est complice entre guillemets. Bassirou mënul rëcc. Su demoon tey fii ba Kirikoro wala mu dem tey fii ba Sydney, je pense que dañ ko war a lonk. Yaa gis buuju maa ni bu mooy seen capp yooyu dañ koy lonk ndox kaj kaay, parce que sénégalais ñoo ko soxla. Maanaam nekkul moom ak tey président bi fi nekk wala tey premier ministre. Yaa ngi gis bis bi desoon si Ousmane Sonko rek, da leen di jéggal, parce que moom xolam noonu la mel. Su desoon si Ousmane Sonko, Diomaye, da leen di jéggal, mais dañ leen nañ teg mbiri si yoon. Am ngeen majorité, voté leen loi yoo xam ne da lay wóor ne procureur ak magistrat ak ku munti doon, soo deful yoon, amul transparence si lu ñu la dénk, dañ lay jàpp tëj la si kaso gi, parce que doo doomu aadama nga, doo nekkoo malaaka, nekkoo leneen leneen, ñu ak yow ñoo yem. Donc Bassirou si tempo bu la nekk. Léegi nag dafa am loo xam ne dama koy wax gouvernement bi. Dañ ne lu toll si presque 50 à 60 dossiers yi nga xam ne jàpp nañ ne Macky Sall da see tegoon concam, te Bassirou Gueye joxoon na ko, moom nekkoon na si taabalam, te moom musul yëy yàb bi firnde ne am na ay dossiers yu nekk si dossiers yi. Kan ak kan la dossiers yi? Dossier ma ñoom mbaa may ñaay la dossiers yooyu noonu, parce que enquêteurs yi nga xam ne moom la ñu ñoom la ñuy liggéeyal, ñoom Bassirou, enquêteurs yi ñuy liggéeyal, enquêteurs yi ñu si bëri tey ñu ngi lay sànq, ñooñu defuñu politique, parce que moo tax après dañuy dem trouver ñëw indil la. Léegi nag yow mi nga xam ne yaay jiite institution bi, yow yaay téye nag lii du dem. 50 plaintes yooyu noonu, kan ak kan la? Xam nañ ko. Dossier rapport IGF la, rapport Cour des comptes. Ñi sàcc xaalis réew mi ne dañuy cautionné ay 1 milliard ak ay ñoom la Jóob bi ngi seen compte xaalis fan, xaalis boo xam ne xamuñ fan la jaar, xamuñ foo ko liggéey. Rapport yii la moom la Serigne Bassirou te kon il est complice. Il est complice de quoi? Il est complice parce que dafa waroon jël mbir yi na ah sénégalais kat lii moo feeñ, te yoon da koy may des fois ñi mun a tudd li nga xam ne moom mooy ñi occupé woon yenn ministère ak yenn direction yi, mais amul benn rapport ñoom bu OFNAC def si Bassirou Gueye ñu tudd ne diw ak diw ak diw kat day njort ne kat laale na si ay xaalis yoo xam ne luubal la wala nekkul luubal. Nañ ko lonk indi ko que mu nekk pareek ak fu munti dem ak yor kurus ak ñàkk a yor kurus ak lii mbiru société la, mbiru réew mi la. Dañ ne suñu réew bëggatuñ kenn koo xam ne dañ koy dénk benn poste muy doxal li nga xam ne ndëngte la wala pour wëy si li nga xam ne mooy bànneexu président bi fi nekk. Moo tax ma ne képp koy liggéey ngir nga dara jàll ki nga xam ne tey moom ngay liggéeyal wala di liggéey pour benn groupe, un parti politique, Pastef loolu la wax ne loolu la ñuy dagg, loolu mooy la rupture. Tey même soo bokkee bi Pastef, amoo droit di liggéeyal le président de la République. Pour président bi soo ko épinglé da nga koy génne, ndox dama ko épinglé, président sa xaalis fond noir, fond lii, fond lii, fan la jaar? Loolu lañ gëm, ci dëkk boobu lañ nekk. Sonko dafay jàngal lu garaaw. Sonko moo yee xel yi, ñoom Pastef ñoo yee xel yi di dénoncer na sénégalais am na droit di wax. Amuñu woon fit di waxee nii.
Mais da ngay toog ci mbedd bi sax léegi, yow ñi lay seetaan Amet, ñoo gën a xam lu xew. Li ngay wax xam nañ ko, dañuy résumé. Bassirou, il est complice.
Déet waay.
Il est complice, on doit, dañ ko war a indiwaat. Ak muy vacances ak vacances sax waru ko am droit. Heure bii paquetage la ko waroon fekk. Dossiers yi nag dafa yéex, dossiers yi dafa yéex trop. Soo ko bàyyee day daw toog hôtel bu ko neex, dem Sydney, dem Australie noos, alors que moment bu noonu muy waroon fekk kaso, parce que ñoom instant équipe la de. Léegi naa ngoon gi dañuy fubal, mais manqué nañ benn petit camp Rëbës, Lat Diop ak Farba Ngom ak, c'est-à-dire que ñoom ñi daje tey Rëbës te ñoom ñoo bokkoon di liggéey mafia, xam nañ bu baax lu leen fa yóbbu. Ku deful dara, Yàlla xam na ne kenn du la jàpp, kenn du la tëj. Da ngay def dara moo tax ñu leen tudd di leen ŋàññi rek. Te aussi il n'a pas honoré li nga xam ne moom mooy la mémoire de ces jeunes, donc il est complice. Nañ ko indiwaat, diri ko, nañ ko diri sax, xëcc ko mu ñëw na ko kaay. Foofu la réew mi tollu, Ahmed. Waaw, merci.
Matar.
Nañ ko lonk.
Jërëjëf Matar, ah, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal également ba tey mbokk yi nga xam te ne ñu ngi àndandoo ko ñun ci li nga xam te moo di ci jotaay bile. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Xëy na laataa ñu ñëw ci information boobu, Daouda, juste ñu def taxaw seetlu tuuti rek par rapport ak énième sortie bi nga xam te ne kii lii di Thierno Alassane Sall, encore une fois mu ngi koy daal di def ba suba sax war na see daal di janook tas.